Aha, saa baay, ñu ngi lay ziar bu baax. Jantub dëgg, bisimilah, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw nabi, ñu ngi leen di ñaanal mucc ak xéewal ak yàgg fi.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Saa baay, yàlla na Yàlla guddal sa fan ci barke Nabi Mustafa.
Xam naa man Sax débat bi xam naa fekke xaw ma woon, fekke wu ma ko.
Maa ngi lay bëgg bu baax.
Mais commentaire yi ñuy wax rek. À peu près comprendre naa orientation globale.
Ma ngoog, ma ngoog, bisimilah.
Mais man li ma jàpp mooy ba léegi li ëpp ci jullit ñi xamaguñu ñàkk gu ak wahabiya ñàkk a tegu ci xam-xam, ñàkk a tegu ci xel ak ñàkk a tegu ci diine sax. Ndax léegi loo point boo jël, maanaam ñoom seen pas-pas yëpp amul benn point bu ci conforme ak njàngalem yonent bi, amut. Globalement nag laa wax, maanaam structure li ñuy wax ab bâtiment, structure bâtiment bi, architecture bâtiment wahhabite amul dara lu ci conforme ak yonent bi ak njàngalem yonent bi. Dañoo fexe nag ba ñoom ni ñu safaanook njàng mi ci seenu làmmiñ, moo tax mosoo dégg mukk ab murit wala ab tijaan wala ab xaadir di xëccoo naa man yonent bi laay roy nangam, puisque naturellement defe naa am na benn Nigérian bu ko waxoon Senghor bi muy wax négritude, mu ni ko le tigre n'a pas besoin de prouver sa tigritude. Maanaam gaynde pour mu nekk gaynde jërul gaynde gi naa man gaynde laa. Golo pour mu nekk golo jërul muy affirmer naa man golo laa. Ku am xam-xam jërul mu naa man dama am xam-xam, bu waxee rek ñu xam am na ko. Ku am xel wala ku dof buy wax ni muy waxee rek mbooloo mi comme ay millions ngi nit, milliards nit ñoo lay déglu, dañoo xam ni kii waxul waxi nit. C'est la même chose, maanaam bokk na ci signe yi wane ni ñoom ci ay caaxaan lañ nekk, mooy liñ dëkkal ci seen làmmiñ ak di xëccoo aw tur. Nangam laa tudd, waaye sëñ bi nangam laa tudd, nangam laa tudd, te bis bi maanaam nabi normalement daa waroon bis bu yéegee rek naa bu leen ma jaawale nag man la nabi, nabi laa tudd, nabi laa tudd, maanaam di ko répété loo xam ne naturellement ñëpp xam nañ ko. Bu fekkee dëgg la, dafay feeñ ci saw melo, feeñ ci sa wax, feeñ ci sa jikko, feeñ ci sa jëf. Nit ki lim doon mënoo fexe ba du feeñ ci yi ma la wax: melo wi bu dee nit, wax ji, jëf ji ak jikko ji. Kon te it nit ñi dañoo xam loolu, ndax yonent bi vraiment du ko ñu réere, xam nañ yonent bi nan la meloon, lan la gëmoon, lan la daan def, lan moo doon ay jikko. Moo tax ku ci ñëw di débat ak nit, comme ni ko sànq ni ko bàyyi lootu waxee la ki doon wax sànq, xawma kan la ci ñi, ni mu ko attesté, wane ni ñii boo leen analyser dañ lay jox kuréelu xawaarij yi. Xawaarij yi mooy ñi fi Xalil évoqué sànq, nga xam ni bokk na ci seen signe distinctif, nga xam ni jullit ñëpp dëppoo nañ ñi bokk na ci melow xawaarij dëkkal ci seen làmmiñ ragalal Yàlla. Maanaam loolu dafa bokk ci seen cosaan ñoom, ragalal Yàlla. Ragalal Yàlla mënoo cee débat ak nit te waxula ko. Te ki yonent bi loolu xooy sira boobu kii doon wax léegi, Xalil li wax baat boobu la waxoon yonent bi: ragalal Yàlla ak maandul. Yonent bi ko ni maandul, adil. Yonent bi ko bu ma maanduwul kan mooy maandu? Donc loolu dafa nekk signe yu nekk ci ñoom yoo xam ne yonent bi waxoon ni am na ñoo xam ni seeni sikkim day sëq, kasu lixya, ñu ñëw ñoom seen sikkim sëq. Waa ji dafa wax ni yonent bi maandul, ñu ñëw naa ragal leen Yàlla. Yonent bi ñooñee buñ ñëwee seen sikkim day sëq, ñu ñëw seen sikkim yi sëq. Mu ni seeni yére day cëkk, ñu ñëw seeni yére cëkk. Dañuy rey jullit ñi bàyyi yéefar yi, ñu ñëw di rey jullit ñi bàyyi yéefar yi. Dañuy xeex jullit ñi bàyyi yéefar yi, ñu ñëw di xeex jullit ñi bàyyi yéefar yi. Dañuy jël aaya boo xam ne sànq mbokk moom loolu la mujj wax, dañuy jël aaya yoo xam ne Abdullah Ibn Omar moo ko wax, ci yéefar yi la wàcc ak bokkaalekat yi, ñu ñëw di ko jëfandikoo ci jullit ñi. Donc mënoo analyser ñoo xam ne au moins man xam naa ci ay xadis lu mat 10 xadis yoo xam ne day wone melow xawaari ji, te ba ñëwee danga koy fekk ci ñoom.
Nee na ñu mën a werante la ñuy doon, ay werantekat la ñuy doon. Ay gone da cay bari, mais gone yi dañuy néew xam-xam, ñàkki teggin. Noonu la ko limee. Wala xadis bi mi ngi nii sax: fi axiri zaman xawmun xudasaawul asnaan sufahaawul ahlaam yaquluuna min qawli xayril bariyati yaqtuluuna ahlal islam wa yad'uuna ahlal asnaan kassu lixiya ngo kassu lixiya sikkim yu sëqi mi ngi nii bëgg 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 bëggi nel rafeti wax, rafeti wax, ñaawi jëf. Yusinuuna al qawl wa yusiuuna al fi'l. Dañuy woote woon ci lislaam ja bokk nit Yàlla te duñ ca dara. Dañuy jàng alquran du weesu seen put. Yaqra'uuna alquran laa yatajaawazu nuhurahum xanaajirahum yamruquuna fi islam. Nee na ni ñuy duggee ci lislaam ni fett di duggee ci aw rab way rëbb la, dañuy fett gi day romb rab bi du taq deret. Ñoom itam seen lislaam mooy dañuy romb lislaam, dara du leen taq ci lislaam. Lislaam nag bu taqee nit ci jikkoom nga koy xamee, maanaam taqu nit ci lislaam mooy jikkoom, mu daal di koy bijj jëfam, bijj aw meloom, maanaam maandoog wax loo xam ak bañ a tooñ ak rafet jikkoog woyof ak tabeek yooyu fokk mu feeñ ci jullit bi. Ñëw boo ñëwee ci ñoom da ngay fekk ni nay moo gën a fës ci ñoom. Lan la ñuy reetaane murit yi? Seen alal dañ koy def ci yoonu Yàlla. Ñun suna dafa neex, suna doo togg ay bana, suna doo voyagé, suna da ngay téye sa alal, suna dafa neex. Waaw, lii mooy xoolal ma gi doye di ak gi woyof boobu. Sunna dafa neex, lu tax mu neex doo joxe sa alal? Te Yàlla moom bokk ci baasu jullit, alal ji nga nangu koo dépensé ci yoonu l'islam. Donc en définitive, fekkee moo débat bi, mais man li ma ci xam rek de façon globale mooy man une analyse épistémologique ci wahabit yi forcément da lay aboutir ni la ñii seenu njullit ay caaxaan la, wax képp la ñuy def, mais boo demee ci seen jikko doo ko fa fekk. Dañuy wax lu ñu xamut, maanaam loo dégg ñu koy wax dara wóoru leen ci. Sëñ Tuubaa lii, Alaaji Maalik lee, Cheikh Ahmad Tidiane Sy, te dara lañ ci xamut. Kooku ni débat moo tax débat démb bi aussi fàtt naa la ko wax na bi avant may tàmbali.
Waaw.
Maanaam yëgguma fi doomu Ndar yegg démb, waaye doon naa ko tàccu. Mer mi mer ci waa ji ñëw te waxul dara dara lu am njariñ, maanaam waxul dara lu xam-xame. Xam nga di débat ak nit, ñu indi téere boo xam ni téere bi dani waa tasawuf ñëpp dañuy digal diglante bañante ci seen biir. Yow nga jëlaat téere ba, maanaam ni mu doon def démb sax dafa mel ni man xaw ma moom moo mënul, xaw ma daa yebal ñuy wax. Yow nga jël téere ba, la téere ba waxaat nga indiwaat ko, nee nag demal indi dalil. Waa ji jàng téere bi ba xam ne lii du dëgg, moom mu indi la dalil ni la lii nii la demee. Sëriñ Tuubaa li mu wax ni wala tuaadu man raaytum faa u yuxriju laa ilaha illa allah. Sëriñ Tuubaa li mu jàngale ni ijal rujuhi ila qawmi saadatana, ni muy waxee ni jullit ñëpp ay mbokk lañ, bu leen noonoonte ci Matlabu Shifa, bu leen bañante, bu leen foñante, yéen ñëpp na ngeen bokk mooy ci buumu Yàlla. Léegi yow ak dalil yooyu wane ne kee la mu wax ni waa tasawuf dañuy digle noonoonte, benn bayitu Sëñ Tuubaa dajji na ko, te moom dafa wax waa tasawuf ñëpp. Au lieu nga dem yow indi téere Rimah wala téere Cheikh Ahmad Tidiane Chérif teg ko ni gis nga fii Cheikh Omar Fouti yu dani jullit mu Tijaan yi bañante leen ak yeneen jullit ñi, nga ni nit ki mooy dem ca Rima seet fa wax joo xam ne ka ko wax la mu wax déjà du dëgg ndax dajjeeku na ba pare. Débat bi continuer noonu, finalement dafa mujjoon dem mel ni c'était du n'importe quoi. Vraiment, man terme bi ma mën utiliser mooy débat démb bi par rapport ak Touré, c'était du n'importe quoi. Te xam nga nag temps ni mu jafe ba yonent Sëñ Tuubaa wax ni li gën a seer ci nit mooy temps, ndax nee na nit ki bu faatu woon ñu laaj ko lu mu gën a bëgg, li muy wax mooy dellu si def fi tuuti lu baax. Ndax loolu aussi c'est naturel, ginnaaw yow loo def lu baax fii Boo demee soo sañoon day yokk. Yow nga bàyyi tàmbalee 8 heures ba midi, waa joo xam ne li muy wax du waxi xam-xam, du waxi xel, naa maa ngi lekk sama tàndar maak maanaam chahuté. Man dama mujj ma ni lii ñuy def, c'est de l'animation. Comme rajo yi dañuy def yoor-yoor, ñii di def animation, ñii di maye, ñii di tegi xalam. Donc yu mel noonu, jàpp naa ni animateur kii, nu ngeen koy tuddee, modérateur xawma, kii guidé live bi moo war a arrêté net ni lii c'est pas un débat intellectuel, c'est pas un débat islamique. Wala ki muy débat Xaadim aussi warul woon a nangu waa ji di divaguer, moom muy indi ay kii muy divaguer. Loolu aussi day mel ni ki ngay débat xamoo ni kii li muy def du débat. Comme thème bi mooy tasawuf, dañuy féewale nit ñi, fu mu génne tasawuf dañuy féewale nit ñi, delloo si leen ko wala débat bi yem fa. Ndax yow boo ko nangulee aussi muy divaguer, nga koy admettre, yéen a yem presque atte. Ki doon modéré aussi, au lieu mu arrêté net wax ni lii du ma ko modéré man ndax du débat, loolu aussi day faire te it wax na dëgg, ñi ci suuf dañuy énervé wu, ndax da ngay impressionné kii daal moo yor jant bi muy Xaadim, kee yorul sax ab sondeel, ba pare day mel ni ñoom ñaar ñëpp ñaari sondeel la. Loolu aussi te yow nga soutenir ko, moo tax mu ne ni mu doon waxee nag am na ci loo xam ne mën naa bañ a am, ndax ay kilifa ak ay mag yi jëm ak ñoom moomut yenn termes yi mën nga koo bañ a utiliser. Da ngeen a calme rek, ñi mu fi fekk ñoo calme, xam ni comprendre ni moom mbir mee ko metti, ni ñu doxale débat bi moo ko metti, te dafa bëggoon mu bañ a demee noonu, moo tax ñu toléré ko noonu. Defe naa ndigal wala yooyu am na ko ko doon calmer di ko delloosi. Mais en fait réalité bi moo daan daal débat yu mel noonu moom ëpp nay bàyyi muy jàll. Da ngaa ñëw bëgg xam ni da ngay indi xam-xam, da ngay wax xam-xam, ok, waxal xam-xam, xaal laahu xaal rasulullah. Waxoo xam-xam bu ñu perdre suñu temps, ndax dàggasante ay jigéen ñoo koy def ci pindub teen wala ñu koy def ci ca marché ba. Fii débat xam-xam la. Tolérance su nabi permettre na ku ne ñëw exprimer wu, te loolu mooy li normal, parce que comme da nga am dëgg, boo làqutoo rek ñu ne amoo dëgg. Donc da ngay teg sa lépp ci marché bi, ku ñëw teg ko, ñu teg ay dalil. Mais nag ñëw ba pare di mel ni ay gone yuy fo ci penc, loolu jàpp naa ne débat boobu mën naa ñàkk. En fait daal, pour delloo nit ñi kàddu gi, mooy man li may saxal mooy li may saxal de façon absolue mooy ak wahabi amul benn fonctionnement normal, amul. Mënuñu laa wax tàmbalee ko ci seen pas-pas, tàmbalee ko seen digganteeg yonent bi, tàmbalee ko seen digganteeg hadis yi, tàmbalee ko seen digganteeg alxuraan, tàmbalee ko seen digganteeg jullit ñi, jàmm tàmbalee ko ci seen jëmm moom, seenu melo, seen comportement, seen jikko, seeni jëf. Maanaam ak wahabiya man gisuma ci lenn loo ma wax ni lii, waxuma la nekk njullit, mais lu ko xam ne dafa niite, man gisuma ko ci man. Mais kenn mënumaa indil point bii ni ma neexul ba neexul, waaye wahaabi yi lii mënees na cee ànd ak ñoom mu nekk dëgg. Mi ngi mel ni daal nga jëloon xar, bëy, nag, golo ak nit, boole leen benn dëkk, ni leen organiser wu leen, wut leen chef de village, wut leen imam, te fokk nga tànn fu ne. Noonu képp la demee. Aw nit mënuñoo tànn ji ilimaani bëy wala ilimaani xar wala ilimaani xaj, mënta nekk. Wahabi te jullit dañoo bokkul nature, dañoo tuddewoo ay jullit di julli ci niñ ko waxee, mais comme Yàlla nee na alquran ñuy jàng yëggul ci seen put, seen comportement moo koy prouver. Sëñ bi, ku di nit ñëw fii Sénégal gii, Serigne Touba li mu fi liggéeyal l'islam, Alaaji Malik li mu fi liggéeyal l'islam, maam Abdoulaye Niass, Cheikh Omar Fouti yi nga xam daa xare moom ba far kenn gisatu ko, ah ñooñu ñëpp nga bale lañ defoon ni dara baaxu ci, te la nga ko remplacer lépp ay fene kese la. Amul lenn lu ñu lay wax ci l'islam, man garanti naa amul lenn lu ñu lay wax ci l'islam fekk nekk na ci ñoom, fekk dëgg la. Ndax buñ la ne dañuy wéetal Yàlla, wéetaluñu Yàlla, dañuy fen. Ndax Yàlla dañ daa ami tànk, daa ami loxo, Yàlla day wàcc, Yàlla day mer, Yàlla day ree, Yàlla daa toog ci aras, Yàlla dafa am limite. Kooka gëmul Yàlla sax ba koy wéetal. Boo ñëwee ci yonent bi, dañ naan yonent bi dana bu yàgg mën a dootul nit dara. Yonent bi di ko wax ak ñàkki teggin koo xam ni boo kuñ ko wax sa baay nga xeex. Kooku joxul cër yonent bi. Alquran ji dañ koy wëlbatee nu mu leen neexee. Lu Yàlla wax ci yéefar yi ñu jëfandikoo ci jullit ñi, lu Yàlla wax ci bokkaalekat yi ñu jëfandikoo ci jullit ñi, lu Yàlla wax ci naafiq yi ñu jëfandikoo ko ci jullit ñi. Kon ñooñu respecté wuñu alquran.
Ku respecté wul Yàlla, respecté woo yonent bi, respecté woo Alquran, doo wax dëgg, duñu wax dëgg, ànd ak coxorte goo xam ne dangaa bëgg ñëpp dem sawara, ñëpp jullit ñëpp dem sawara, yonent bi échoué ba nga xam ne mbalit mi képp mooy dem àjjana. Loolu lu mën a nekkee. Léegi ensuite aussi, sur le plan humain, mënuñoo socialement jaxasoo kenn. Réew muñ dem yàq ko, xeex, reyante, tuur deret, bañante, xasante, foñante kese mooy seen philosophie ñoom. Kon bu ñu ñëwee fii ci Sénégal, fekk Sénégal jàmm di réewum jàmm, nga xam ni waxuma la ñi nekk jullit, mais ñi nekkul jullit sax dañuy demante ay ngénteeg di seetanteeg, ku nekk di dund la ngay dund. Mais loolu la lislaam bëgg. Laa ikraha fi diin, xanaa jànguñu ko? Wa ma anta alayhim bi jabbar, man amila salihan fali nafsihi wa man asaa alayha wala taziru waziratun wisra uxra. Yii yëpp di dëgëral ni nit ki dafa war a dund diineem. Man ngaa woote ci lislaam, mais koo gis muy forcé, xamal ni nekkul ci ndigalal yonent bi, nekkul ci Alquran, nekkul ci njàngale yonent bi. Donc en fait, globalement, man buñ ma ne woon tànnal ci ak wahabiya lu ci baax, dama la naa dara baaxu ci, lépp laay dajale sànni ci sa mbalit. Dara baaxu ci, dara. Dama déggoon benn politicien di ko wax naa kuréel sàngam dara baaxu fa, di sëñ sàngam nee na dara baaxu fa, ak wahabiya man xaw ma dara lu fi baax. Koo xam lu baax nee ma nangam moo woon la leen lii kat baaxul. Fi may daanee rek mooy isnu mi, yaakaar naa ne waroon nañ ko wutal ci live bi bis bu ne 15 minutes wala 30 minutes, am ay développement yu muy def yoo xam ne puisque moom ni muy jàngalee, c'est pratique, c'est clair, c'est sûr, te dafay dëppook dëgg. Thème yi ñuy wax yëpp mooy bu ñu waree défendre leen dara ci Sëñ Tuubaa wala ñu war a défendre ci sunna, maanaam moom ni mu koy argumenté. Man su ma sañoon dañ koy wutal plage horaire, nga xam ne dañ naa tey 15 minutes wala 30 minutes dañuy bàyyi xisnu nit ñi di déglu, mu leen di defal ay développement yoo xam ne bu ñu paree loolu ñu daggaat ko teg ko. Neex, c'est extrêmement important li muy jàngale, te man néew na lu ma yéeme nit, mais li muy jàngale c'est très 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 important, te dafa leer, c'est pédagogique. Donc yaakaar naa daal nañ ko wutal wala ñu wutal ko sax benn kii boo xam ne moom nit ñi dañ fay daje di ko fekk muy jàngale. Di leen ñaanal yéen ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf saa baay, yal na Yàlla guddal sa fan. Vraiment développement bi am na solo, wax ji leer na, xam-xam bi yaatu na lool, tarkal, macha Allah. Li nga fi wax yëpp am solo, dëgg fi Yàlla. Yàlla na suñu borom fay la ci barki Nabil Moustapha. Wax nga dëgg, sëñ Isnul, faaw ñu jàppal ko ab bés boo xamante ne uniquement ngir genre yaatal yu mel noonu nga fi wax, incha Allah mu gën a développé daal, parce que waxam moom, wax dëgg fi Yàlla, am na fasaaxo loolu sax. Waaw, waaye moom dari moom da nga koy jox kàddu ndeysaan. Xam naa barab yu muy nekk ak yooyu wala heure bi muy disponible day fekk gars yi nekk ci débat yu xóot a xóot yoo xam ne, waaye daal heure bu ko kii rek moom bu waxee loolu war nañ ko mën a kiyal, soit mu jàpp benn jour boo xam ne dina ko waajal, nga xam ne boobaa dina toog mu doon ay laaj yoo xamante ne du ñàkk ñi nga xam ne bokk naa ak ñoom pas-pas, ñi xamut xaw a am loo xam ne lënt na leen seen wàllum diine yu mel noonu, nga xam ne day toog maanaam jàkkaarloog ñoom di leen laaye biir. Parfois muy def ay développement yu am solo yoo xam ne ci wàllum wet yëpp nag, ci li fànn bi nga xam ne moom la gën a maîtriser ba xëy na sax ci yoonu tasawuf ak yu mel noonu. Du ñàkk gaa yi am ay lënt-lënt, wala bu fekkee ne dégg nañ ay wax yi nga xam ne gaa yi dañ koy teg ci penc mi te du ñu am ñu leen ci dimbale. Donc ñu mel ni moom ak saa baay yooyu it vraiment yooyu say wax am na solo lool. Donc yooyu da ciy am solo. Donc yéen vraiment faaw daal ngeen jéem ñu daal jàppale ay bis yoo xam ne uniquement pour loolu, du doon maanaam jàmmal ak waxa bis yi, waaye lii ngeen fi def na maanaam di leeral xam-xam da ci am solo daal, parce que sama genre gi ñun am na lu bari loo xam ne daf ñoo ëmp, te ñu mel ni yéen rek ñi ci mën a dimbale. Donte ka ni débat yi sax parfois du mun a ñàkk, comme gars yi xam naa boo xoolee ñi ci biir sax ñi ci ëpp, donc débat amu fi sax duñ fi faral di teewul. Mais genre xeeti xam-xam yi ak waxtaan yi am solo yi ngeen wax, da ngay gis ñu koy jëriñoo du bëri. Waaw, te waxtaan am na fi muy toll, yaakaar naa ñi partagé wu di gën a développé ni dina tax gars yi gën a comprendre ci li ñu ne lu mu doon. Yow aussi tamit ñiy bañ yenn sujets yi tabou yi quoi, parce que xam-xam boo koy jàngale faaw ngay nangu yenn kii quoi di ko absorber aussi tamit di leeral, mooy mën a dimbale gars yi bu baax a baax. Donc ñu ngi leen ñaanal yal na Yàlla guddal seen fan, sàmm leen ci barki Nabil Moustapha. Sëñ Isnul, xam naa bés boo jekkoo rek ci wet googu.
Comme Proposition docteur bi, docteur Ndigal, les 30 minutes de Hisnul Abrar. Xam nga li thème bu baax la. 30 minutes pour Hisnul Abrar wala thème bu ñu ko tuddee, mais xam nga loolu day nekk te Hisnul Abrar aussi Dafay téere boo xam ne sëñ bi da koo bind, day aare.
Dëgg la.
Donc jàpp naa nii mu ko waxee nii, idée bu c'est une bonne idée, comme ni ko ndigal bindee nii.
Dëgg la, dëgg la.
Les 30 minutes de Hisnul Abrar, incha Allah.
Am na solo de.
Bu ko defee, comme ni nga ko waxee Nabi, ñun at man ak ñun waa tasawuf, ñun ñoo koy poser question par rapport ak lëntal yi wahabit yi di lëntal.
Ma ngoog.
Nga xam ne ñun dañ koy jëkk a traité ba nga xam ne lépp day leer ci boppam ñëpp. Bu ko defee jar na à l'avance, wala bu fekkee mën na koo def en direct, question bu xaw a lënt rek mu ñëw leeral ko. Ñu tasaare ko ba nga xam ne day mujj day banal par rapport ak ñoom sos yi ñuy sos. Bu ñu dee lënt kooku rek, ñëpp dañuy daal di te puisque matul juróom xaw ma juróom benn point yoo xam ne dara taxawu ci. Seen wax yëpp ça tourne 33 femmes duma dee. Sëñ Muntaxa nee na, maanaam mën nga koo lim, traité ko mu leer naññ ci boppam ñëpp. Incha Allah.
Macha Allah, am na solo de, am na solo.
Saa baay, saa maa ngi tuub de nabi. Maa ngi siyaare saa baay.
xaaral Ñu ngi dolli zaar. Ok, ñu ngi dolli zaar. Wax xam sama xaaral rek, baal ma, dama ko bëgg a teg ci Waaw, xaaral, xaaral, bul def noonu, bul def noonu, bul def noonu.
ci ismu laa doon wax tuuti rek.
Ñëpp bëgg a wax, mais nañ koy teg ci yoon quoi, s'il vous plaît. Bëgguma mu doon ku ñëw rek kii, parce que am na ñu jiitu, sinon buñ defee lii itam du organiser wu, du dëgg. Maa ngi koy tuub baax. Saa baay, ni nga ko waxee noonu am na solo bu baax, am na solo bu baax. Donc sëñ Ismaël, lii ñu ngi la koy dagaan daal. Xam naa heure bu fekkee ne kii nga, wala xam naa boo jëlaatee kàddu après nga wax ñu nu ñuy procéder ci wàllum kii boobu, ni nga xam ne sama baay ni mu ko waxee nii, ñu jéem a xool benn programme boo xam ne xam naa 30 minutes comme saa baay loolu la kii. Mais man jàppoon naa sax xëy na du ñàkk benn une heure de temps sax wala quelque boo xamante ne xam naa gars yi am na lu bëri ñu ngi ko denc seen biir te bëggoon nañ mu gën a yaatu. Waaye comme ni nga ko waxee itam, loolu tam xel la, incha Allahu rabi. Mag moom baax na, jar na bàyyi cim réew, incha Allahu rabi, ñu gën a développé ci loolu. Te xam naa dinaa ubbi sax benn.
Abonné leen